Aleykum. Gannaaw bu ma feddaleewaat suñu kontante ci teew fii, waaye surtout seen mobilisation bi nga xam ne message la. Message bi nag ci ñun la jëm, ndax yàgg ngeen ñoo sas, waaye da ngeen dellu gën ñoo sas, ndax da ngeen ñu daan sas ñu nekk ci opposition, ngeen ànd ak ñun ci dignité, ci désintéressement, ci patriotisme. Tey Yàlla dénkuñu ngeen dellu si gën ñoo taxaw suñu wet, gën a feddali valeur yooyu nga xam ne tudd naa ko léegi. Ma wax leen li ma yàgg a wax rek, mbir mi kenn warul nangu moroomam gën ko cee gore, ndax mbirum Sénégal la, mbirum réew mi la, mbirum suñuy aveniru doom ak i sët la. Moo tax ngor rek ko waralal ak désintéressement. Seen taxawaay ci réew mi, defe naa ñenn ci orateurs yi wax nañ ko léegi. Mënoon nañu continuer bàyyi Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, mu am lu mu wax ak yéen ci li jëm ci fàll wi nga xam ne moo ko yor. Ministre Abdourahmane Sarr yor économie réew mi am lu mu leen leeral ci mbirum économie. Ministre Dessa Lo am lu mu leen leeral ci li nga xam ne moo jëm ci agenda 2005 nga xam ne moom la président de la République teg ci loxoom mu saytu ko. Waaye dañoo jàpp ni waxtaan wi comme bëri na ci ñoo njéen ñoo xam ne peut-être fi ñuy dellu sori na, toogaay bi yàgg na, ñoom ñëpp nag nekk ci njaboot gi, ñu ne nañ ñëw rek tënk li ñu waroon a wax ñoom ci waxtaan wi. Mbokk yi, bi ma jàppee ñëw bi, dama ne na nit ñi waxtaan seen biir ba tànn ban ci réewu tugal yi lañu bëgg waxtaan bi amee. Ngeen waxtaan daa di tënk, mu am compétition diggante Italie ak France. Kenn ku ne ne moom moo war a organiser mbir mi. Mun na nekk nag benn bu ne ci réew yooyu. Waaye bi ñu waxtaanee ba waxtaanaat, ñu ne jàpp nañ ni ñu def ko Italie moo gën a jaadu ci jamono ji. Waaye lépp benn la, ndax nit ñi bàyyoon nañu fu ne ci Europe, muy France, Espagne, Portugal. Démb sax gis naa ñu bàyyeekoo Afrique du Sud ñëw fekk ci ndaje bi fii ci Italie. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bi ñu jàppee ñëw bi nag, dégg naa ñu bari ne Sonko dafa boycotté France, bëggut a dem France, moo tax mu jàpp Italie. Ñun amuñu problème boobu. Suñu maturité politique weesu na foofu. Ndax man yàgg naa dem ndax man nekk naa opposition, daan dem France di fa def activité. 2016 dem naa fa bi may génne sama livre boobu. 2018 dem naa fa tournée politique. 2019 dellu naa fa gan après élection présidentielle bi. Ngeen fàttaliku ni 2022 bi affaire yi di métti dëgg, moom mii di président France tey yebal na ay ndaw ñu ñëw fekk ma Ndakaaru, ma dalal leen ñu waxtaan. Kon ñun amuñu problème boobu. Ñun ñépp la ñuy jëflanteel, amuñu benn problème ak benn réew. Ci kaw nag Personne ne mettra son genou sur notre cou. Loolu lu leer la. Jàppoon na fan yële ci gannaaw, ay jëwriñu France ñëw nañu ànd ak seen ambassadeur, ñaan ma audience, ma recevoir leen. Ñu invité ma ci activité bu am solo foofu. Bañ ma invité, dama leen ne maa ngi réserver sama réponse ci kanamu sama collaborateurs yi toog fii. Ma leen ndax période bi ngeen jàpp def seen activité dafa méngoog période bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye dafa war a dem États-Unis ci Assemblée générale des Nations Unies. Te yéen yëpp xam ngeen ni président ak premier ministre baaxoowuñu di absenté woo en même temps ci territoire national. Kon musuma faa joxe sama kàddu. Xaw ma nag lu ko yóbbu ci presse ñu naan Sonko day dem France ci jamono sàngam. Xam naa ni nag am nañu yàkkamti ma ñëw fa, waaye amuñu benn problème. Bu jotee rek am na lu ñoom Alioune Sall di préparer, dinañu ñëw France, muy mission officielle comme mission politique. Bu jotee rek nañ fa dem. Ma bëgg nag waxtaan ak yéen ci li nga xam ne ñi fi jiitu junj nañ ko. Réew mi yéen a ko teg suñu loxo, am ci yaakaar lool. Boobu ba léegi nag teggiwuñu suñu tànk benn yoon ci liggéey li ngeen xam ne moom ngeen teg suñu loxo. Dafa fekk nag conditions yi ñu donnee réew mi, ministre des finances wax na ko léegi, te dama bëgg kenn ku ne ci ñun di am yëg-yëg ci loolu. Lu ko mooy rek réeroo dina am. Réew comme kër la, kër day am dépense. Kër, borom kër gi dina xam dooleem nu mu toll, dina xam boram nu mu toll, dina xam mën-mënam ak sañ-sañam fan la toll. Kër boo ko jëlee mu réew boo ko jëlee mu dajale 17 millions de Sénégalais, moom ak kër gi nga xam ne yaay ak baay ak juróomi doom ñoo fa nekk ñoo yem. Kër dafay am budget, dafay am budget santé, am budget éducation, am budget électricité, am budget, am budget. Kër lépp dafay daje. Boo ko fulee nag, fulaat ko, fulaat ko ci 17 millions de Sénégalais, loolu mooy réew. Moo tax ñun ñëpp dañu war a am conscience de ce qu'est un État, parce que léeg-léeg ñu ne état bi na def, état bi na def. Réew bi ma tudd léegi ñoo ngi ci jafe-jafe yu métti, parce que li ñu dal moo leen dal, mooy dañoo topp fër-fër bi ba dugg ci bor goo xam ne ëpp na doolew réew mi, wala ëpp na alalu réew mi, ëpp na PIB wu réew mi. Loolu réew mu mu daj rek yaa ngi ci jafe-jafe. Ñu ñëw nag fekk fi loolu, te ñun suñu bos dafa gën a garaaw nag, ndax ñi ñu fi wuutu bi ñuy jóge fii dañu ne woon réew mi am na bor, waaye bor bi 74 la ci PIB wu Sénégal. Yéen ñëpp yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale ne leen réew kenn du ko yor ci tappale, kenn du ko yor ci caaxaan, te chiffre yi ngeen di wax sénégalais yépp benn du ci dëgg. Loolu am na wala amut? Yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale 2018, 2019, 2017 ne leen tappale gi ñu nekkee ñoom, bu dee dem nañu ba 2024 ñu dénk keneen réew mi sax, boo moyetul premier mandat li ci ëpp nu muy def ba daba daaxe, nu muy def ba fatt kàmb yi, ci loolu lay nekk, waaye dina du tal lancer ay grands projets. Di yàgg naa ko wax wala yàgguma ko wax? Tegoon ko nag ci xam-xam bu leer nañ, tegoon ko ci ay chiffres yoo xam ne daan naa daje assemblée ak ñoom ñooñu, seen premier ministre toog, seen ministre des finances toog, keneen ak keneen, moo wax leen loo xam ne kenn mu see mën a tontu. Loolu nag moo ñu dab tey jii. Dama bëgg kenn ku nekk ci sénégalais yi xam ni Bor boo xam ne mat na 118% ci sa PIB, mooy richesse su réew mi yépp boo ko dajalee, la ñu yónnee ci bor bi dépassé na ko. Waxuma la sax tolloo na ak moom, waaye dépassé na ko ba 118%. Mu am lenn ci bor boobu boo xam ne dañ koo nëbboon, waroon ko dugal ci comptabilité réew mi, ñu nëbb ko parce que ñi ngi bëgg a nax FMI, ñi ngi bëgg a nax les bailleurs, Banque mondiale, Banque africaine de développement, Banque islamique de développement, ñëpp ñi nga xam ne suñu partenaire lañu. Ñi ngi bëgg a nax les partenaires bilatéraux ba saa yu ñu leen laajee ñu jox leen. Loolu tax ñu nëbboon loolu, yokk bor bi ba tey daanaka li ñu nëbboon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay. Léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème la ci Sénégal. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse, mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu, moral waru koo mun a nangu, ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa. Am na ñu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay, ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi, te askan wi munoo dem ci sénégalais bu ne ko laaj naa la. Waaye loolu tax Assemblée nationale am, loolu tax ñu yóbbu budget Assemblée nationale, loolu tax ñu ne Assemblée nationale yaa war a wote budget bi, yaa war a nangu, yaa war a autoriser président de la République ñaata la war a mun a leb ci at wii ñu ne, te waru cee mun a yokk 15. Kon assemblée boobu moo représenté peuple bi, te bor bii may wax ak yéen jaarul Assemblée nationale. Moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la. Boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet? Ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci Assemblée nationale rek mënoo ne ci intérêt Sénégal la. Bor boo leb, benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa nga ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la. Intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun, est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem? Te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële. Nga teg ci nag, est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la, waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi, li ñuy wax surfacturation wala surcoût? Yooyu yëpp boo ko dajalee, am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool. Waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii. Ñu ne nag ñun bu ñu ñëwee càmbar nañu, xool nañ situation bi, am nañu sañ-sañ. Président Bassirou Diomaye, bi ñu xoolee mbir ba pare, man ak moom ak ministre d'État bi Al Aminou Lo ak ministre Abdourahmane Sarr mi yor économie ak ministre Cheikh Diba ñoo daje ak président de la République def suñuy réunion. Lii suñ ko waxee musiba la, buñ ko waxee boo moytul FMI dinañu woon gannaaw, boo moytul suñu partenaires yi dootuñu lebal. Marché financier yi bu doon dañuy lebal ak 4%, boo moytul léegi 8% la ñuy laaj wala 11%. Est-ce que war nañ koo wax wala dañ ko war a nëbb? Débat boobu dañ koo tenir. Président ne ñu waxantewu maak askan wi ay lu du wax lu dul dëgg wala nëbb dëgg. Sama mandat bi duma ko dooree ci lu dul dëgg. Nu mu métti métti métti, nañu jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen lii moo fi ne. Bu ñu paree nag, ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg, xool yan pexe la ñuy def pour génn ci situation boobu. Looloo tax ñu waxtaan ak Sénégalais yi ne leen lii moo fi ne. Waaye bu ngeen seetloo dëgg dëgg dëgg, waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba Sénégalais yi fàtte loolu. Lii du lu ñuy fàtte ba abadan, parce que lu garaaw a garaaw la. Lii crime financier la, crime financier la, lu garaaw a garaaw la. Te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts, kenn ku ne na takk ndiggam. Ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi Ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora, ngeen def ndaje bu extraordinaire bii, moo leen wax li ñuy xaar ci yéen, ba pare ne leen nañu nëpp nëppal mbir mi. Loolu mënul ne. Est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi, kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite? Est-ce que am na ku ci d'accord? Est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi, war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice? Parce que loolu mooy la première condition et la principale condition pour que man Ousmane Sonko ma mën a ne daal dinaa def effort, ba kenn ku nekk si yéen ne dinaa def effort. Mais mooy la première condition pour que plus jamais, plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee. Loolu waratul am ci Sénégal. Li ma wax nii nag, Li ma wax nii nag du coxor. Ñun soxorewuñu kenn ci àdduna. Léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng, dafa lii. Yàlla xam na ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon. Waaye nag yàgg naa wax ni lu ma concerné man mën naa ko baale, waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale. Te loolu faw ñu càmbar ko. Kon première condition bi te door na, parce que rapport Cour des comptes am na, yéet nañ ko ñi ñu ko war a yéeg. Pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam. Ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal li defal lële, waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire, parce que la justice doit être correctement rendue. Bu loolu weesoo nag, ñu dëppoo ñun ñëpp ci loolu ni defuñu ko ngir coxorte. Suba man bu ma jógee fi ma nekk di premier ministre, dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma Sénégalais yi dénk. Fii léegi réew mi eggul foofu rek, jarul ñuy wax waxu développement, dañuy perdre suñu temps. Waaye bu loolu weesoo, bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte. Vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare. Koo deful dara du fayu. Ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag, waaye ñun fay wuñu, waxuñu vengeance, justice la ñu wax. Fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ. Loolu moom duñ ko def mukk, ndax suñu digganteeg suñu borom loolu jaral ñu ko. Waaye justice il faut mu am. Mu des nag léegi loolu mooy ñi fi newoon ak li ñu def ak seen digganteeg yoon. Waaye mënuñu yem ci loolu, il faut ñu des solutions. Nous avons été élus pour apporter des solutions. Solutions yi nag bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñi ko war a liggéey ak lu mel ni FMI. Xam ngeen FMI ñun ñoo ko moom, dañ fa am suñu droit comme ñëpp. Ñuy membre. Li FMI def Sénégal moom lay def Chine, moom lay def États-Unis, moom lay def France. Dégg ngeen barki démb ñu ne ñoom def nañu seen rapport ci dette française bi. Amul réew bu am doole, amul réew bu néew doole. FMI su amee réewu àdduna yuñ dul def, xam naa lu néew la, waaye li ci ëpp Pour ne pas dire 99 % dañuy jaar foofu. Te ñoom li ngay jëflanteeg ñoom moo mën a dalal xelu yeneen bailleurs yi. Buñ ne FMI signé na programme ak Sénégal, dina dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey, donte xam ngeen sama position ci léeg-léeg comportement bi nga xam ne moom la FMI di am. Ndax tey waroon nañu signé programme ak Sénégal bu yàgg, bu dul woon ñoom ñi ngi ci tappale ñoom seen bopp, wala bu dul woon ñoom dugal nañ ci loo xam ne amaana politique la. Waaye du ñoom ñooy responsable bi, ñi def li ñu def ñooy responsable premier yi. Kon loolu maa ngi ko bàyyeeg ministre des Finances, ministre de l'Économie, ñi ngi ciy def li ñu war a def. Yeneen jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax damaa jóge Émirats arabes unis ñëw fii, balaa boobu dem naa fi Chine, balaa boobu dem naa fi Turquie. Gis ngeen président de la République moom it mi ngi def ay déplacement am. Ma leeral fii benn affaire. Léeg-léeg ñu bëgg a jaxase boppu sénégalais yi. Man sawaruma sa ci tukki, ku ma xam-xam ni du ma tukki kat. Fi mu ne nii doyal naa sëkk, Sénégal rek laa bëgg a dellu fi mu ne nii. Man aw ma taawu tukki. Waaye décembre bii weesu, président de la République dafa dem tournée, jaar Arabie Saoudite, jaar Émirats arabes unis, jaar Qatar. Bi mu ñibbisee woolu ma, ma ñëw. Mu ne ma damaa jël benn décision, moo ko jëlal boppam, ne ma lépp luy les pays du Golfe ak Asie, yëkkati naa ko teg ko sa loxo, dénk naa la ko. Loolu président moom ma ko dénk. Ma koy remercier ci confiance am, te donte ñaanuma ko nag, daf ma dénk lu ma bëggoon, parce que dama gëm ni ci géostratégie économie adduna bi mi ngi déplacé wu ci axe boobu. Foofu mooy économie adduna ci géostratégie. Fii yëpp baax na, développé nañu, am nañu, waaye ku am seetlu xam ni tey le centre de gravité mondial en matière d'économie, en matière de puissance tout court, est en train de se déplacer. Donc su ko yëkkatee teg ko sama loxo, confiance sa d'abord. Pare tellul foofu, mu jël bind réew yépp, ku nekk mu bind la ne la désormais benn point focal nga am, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat conseil des ministres, mu feddaliwaat ko. Looloo tax nag ma jël sama responsabilité ne man ku ma bëgg a natt dëgg rek mooy danga may sas. Moo tax lépp lu jëm ci réew yooyu, man ak sama gouvernement ak accompagnement président de la République, nañ ci def suñu kéem kattan ba lañ fa war a jëlee yépp ñu jëlee ko fa, muy njëriñ ci Sénégal. Kon initiative yooyu nga xam ne ñu ngi koy def te muy ubbi bunt yoo xam ne li ci kanam rawali gët, ndax bi ñu mujjee def rek fi ñu jógee, lañ fa door ak ñoom ak la ñuy liggéey, gëm naa ni bu sotti woon lenn sotti na ci lenn. Les ministres ñu ngi ciy continuer liggéey ak kilifa réew ma. Bis buñ ko paree, incha Allah, du ma ne suñu problème yëpp jeex na de, waaye li ñuy jàmbat yëpp dina féete boor. Kon kenn ku ne ci yéen na ci def ñaan, ndax xam naa ni yéene gi ngeen am ci réew mi, bu ngeen ñaanee Yàlla nangu. Kon ñu ngi ci initiative yooyu di waxtaan ak Chine, di waxtaan ak Japon, di waxtaan ak Corée, di waxtaan ak réewu arab yi, di waxtaan ak Turquie ci li ma concerné man. Waaye fii sax tey rek bi may waxtaan ak président de la République tey ci suba, nee naa ko faw ñu préparer waat mission spéciale boo xam ne fii lañ koy jagleel, ndax am na lu bari lu ñu fi yéeg ak lu ñu fi gis loo xam ne njëriñu Sénégal la te dinañ ko jëli. Waaye ñun dañoo yàgg a woote souveraineté. Du ñun ñoo ko wax, mooy mënal sa bopp, moom sa bopp, am sa sañ-sañ ba kenn du la imposer. Réew nu mu am am doole, bu mu la imposer sa gis-gis ak say décision. Du loolu la ñu woote. Souveraineté boobu ñu woote nag dafa am lu mu ànd ak. Munoo am souveraineté soo mënalul sa bopp.
Moo tax ñu ne suñu toogee fii di def ñi ñi jiitu niñ daan def, mooy nañu daw Club de Paris. Waaw, lan la FMI wax? Waaw, lan la Banque islamique wax? Bu boobaa bu ñu musa wax souveraineté, parce que ku la abali gët joxoñ la fooy xool. Loo tax ñu andi nag li ñu tuddee le plan de redressement économique. Mooy Yàlla Yàlla bay sa tool. Balaa ñuy jéggaani, lii ñuy def yépp ñu ngi koy liggéey, te bu sottee dajeek ñun liñ doon def day gën a yomb rek ci Sénégal, ñu décoller ba faw. Mais su sottiwul it, nañu mënal suñu bopp. Loolu la ministre des Finances wax léegi. Loola tax ñu andi le plan de redressement, nga xam ne 90 % ci liñ ko tënk ak liñ ko tëgg, 90 % yi ñu ngi ko yaakaare ci suñu effort intérieur ñun waa Sénégal. 10 % yi nag mun nañ ko sur le marché, mais marché local bi. Te marché local boobu bokk na ci liñ leen doon wax léegi. Yéen diaspora yi, am nañ ci yaakaar ci yéen te dinaa ci ñëwaat. Kon ñu joxanteeg Sénégalais yi benn objectif, mooy fii ak 3 at, gën saa gudd 3 at. Loolu est-ce que bëri na? Ñu ngi muñ depuis 65 ans, politique publique yu ñëw échoué. Ñu ne leen 3 at d'effort la ñu laaj chaque Sénégalais, 3 ans d'effort. Réew yi ñu ëpp doole ñu ngi def effort. Démb bi may déglu journal, dama dégg réewu France ñu ne ñi ngi envisager taxer l'épargne des Français pour financer seen plan de réarmement. Bi ñu gisee guerre bi am biir Europe ba léegi, seen xel dalatul. Ñu ne épargne français yi la ñu bëgg a dem taxer. Kon ñu ne 3 at la ñu ñaan Sénégalais yi, kenn ku ne ci ñun am lu mu bàyyi ci boppam, te du lu bëri nag, du lu bëri. Ñu jóge foofu restructurer suñu finance publique, rééquilibrer suñu budget, jeexal suñu déficit wala wàññi ko ba mu nekk respecter les normes, mooy mu ñëw 3 %. Ñun bi ñuy ñëw 11 % la ñu fekk déficit bi. Norme UEMOA 3 % la wax. Ñoom ñu déclaré woon 4 % bi ñuy dem. Ñu ñëw def audit, mu wane 11 %. Ñu ne ñun fii ak 2027 bëgg nañ koo delloo si waat 3 %, gën saa gudd 2028. Loolu ñu ne nañ ko defal suñu bopp. FMI bu ñëwee baax na, Banque mondiale bu ñëwee baax na, Italie bu ñëwee ak keneen ak keneen baax na, waaye ñun waratuñoo toog di xaar ndimbal bu jóge feneen. Loolu mooy plan de redressement bi. Ñu ne nag na door fi mu war dooree. Mooy fan? Mooy état bi ci boppam na njëkk a def ay effort, parce que nit ñi boo leen jiitee, bëgg leen wommat ci benn direction, il faut nga jiitu. Moo tax ñu ne premier élément bi, c'est la réduction du train de vie de l'État. Lépp loo xam ne yàq la woon, nañu fexe ba dindi ko. Moo tax centralisation des marchés publics, wàññi déplacement yi nga xam ne amul njëriñ, wàññi liñ doon yàq ci carburant, yi ñu doon yàq ci oto, commande mobilier yoo xam ne at bu ne ñu changé mobilier yépp, ak lépp loo xam ne xeetu yàq la woon, nañ ko fi jëlee. Bu ñu defee suñu xayma, ay dizaines voire ay centaines de milliards yoo xam ne lu ñuy économiser la. Muy benn facteur. Ak yeneen yoo xam ne yépp dafa jëm ci wàññi yàq bi nga xam ne amoon na ci état, ba ci xoolaat effectif fonction publique bi. Bu loolu weesoo nag, ñu ne léegi nañu laaj Sénégalais yi, man ci laa bokk, président Bassirou ci la bokk, ministre yi ci lañ bokk, kenn ku ne na def benn effort supplémentaire. Moo tax ma ne mënuñu demander des sacrifices aux Sénégalais te ñi am responsabilité ba dugal leen ci situation bi duñu leen laaj compte. Gis ngeen conseil des ministres bi am barki démb, voté nañu un certain nombre de projets de loi wala adopté nañ ko, yóbbu ko assemblée. Ñu ne am na foo xam ne mën nañ fa laaj Sénégalais yi l'impôt te du diis, lu mel ni jeu de hasard, lu mel ni yenn transfert d'argent yi, Yu mel ni am na yoo xam ne buñ ko defoon sax, suñ ko tegee tey, mun nañ ko dindi ci 2 ans ou 3 ans suñu atteindre nos objectifs. Waaye lu ñuy laaj kenn ku nekk la te du diis ci moom. Loolu doon na deuxième point bu am solo ci plan de redressement. Mais li leen gën a concerné, yéen diaspora bi, ministre bi wax na ko léegi, yéen a ngi transféré daaw, yéen a ngi transféré lu mat 2011 milliards su ma juumul, yoo xam ne dugg na ci réew mi, wala wax nañ ma 2023, 2366 milliards yoo xam ne transféré ngeen ko, te 75 % yooyu fii la jóge Europe. Donc li ëpp ci transfert yi Europe la jóge. Waaye ñun xam nañ ni da ngeen comp lenn ci li ngeen yor transféré pour dimbale njaboot gi ak wayjur yi. Waaye am na leneen loo xam ne peut-être même su bëriwul, parce que man nag du ma ku gëm ni ku ne diaspora rek milliardaire nga wala millionnaire nga. Xam nañ coono yi ngeen nekkee fii, xam nañ ni nekk diaspora yombul de. Moo tax xale yi nga xam ne ñu ngi ñoom ñëpp sa mbërloo ne dañu bëgg a ñëw, ñu ne leen tey leen jël ay mesures yu mat sëkk ba soo leen seetloo bu baax, néew na léegi ngeen dégg ku jógee côte sénégalaise pour ñëw. La ci ëpp dañuy dem Gambie wala beneen dëkk pour essayer quitter foofu pour ñëw, parce que suñu responsabilité la. Bañuñu ko tukki, mais jaaral ci anam yi nga war a jaar. Mais sacrifier sa bakkan ci océan bi, loolu yëpp responsabilité état la aussi, mu xool nu mu koy saytoo. Waaye ci li ngeen yor bëri na, néew na, lañ leen ne suñu defee appel public à l'épargne, moo xam diaspora bond lañ ko tuddee wala patriote bond wala leneen lu munti doon, semaine prochaine wala le 18 am na benn opération bu ñu war a lancer. Ñu ne leen loo xam ne la neew ñu leen ngeen may réew mi, da ngay dugal placement la, dinañ la fay li nga dugal yépp, daat lay teg li ci war a tegu, ñu tegal la ko, te di nga jëriñ sa réew, te dañ ñu permettre ñu gën a am autonomie par rapport ak financement étranger bi. Loolu, est-ce que mun ngeen jël engagement bi? Parce que laajuñu leen ko yéen ñëpp de, yéen kese de. Ñi nekk biir réew mi dañuy joxe. Da ngay gis sax ñu nekk zone UEMOA, yeneen réew yi dañuy joxe, parce que xam nañ ni investissement la, dañuy am retour. Man mii damay jënd, damay joxe. Kon xam nañ ni peut-être am ngeen pouvoir d'achat boo xam ne tare na tuuti ñu ne ci réew mi. Bu dee ministre bi lancé na diaspora bond bii ñu bëgg a lancé wala appel public à l'épargne bii, dañu bëgg diaspora bi wone ni kenn jiituwu leen ci plateforme yi ñuy teg en place. Loolu bokk na ci solo su ñu ñëwee fii. Yeneen yi nag mooy seen investissement. Man gis nga réew mi ñu nekk nii, Italie, seen diaspora bi nekkoon Amérique bokk na ci li gën a contribuer au développement de l'Italie. Turquie, seen diaspora bi nekk Allemagne ak feneen bokk na ci li gën a contribuer ci développement réew ma. Moo tax ñu ngi leen di xaar d'abord ci ngeen ñëw investir. Dégg nañu seeni mbëbët ak seeni jàmbat. Léeg-léeg da ngeen su ngeen ñëwee duñ leen dalal, accès au service public xaw na jafe. Ñu ngi ciy jël ay matuwaay lu mel ni ci ay guichet unique ak yeneen ak yeneen ba loolu jeex. Wax nañ leen mécanisme yi nga xam ne teg nañ ko en place pour non seulement financer, mais wala surtout apporter des garanties à travers le FONGIP, ba ku ci am projet mu mun koo financer ci anam yu yomb. Waaye ut leen ay partenaires aussi fii ngeen nekk, ànd ak ñoom ñëw, parce que nag nit ñaa ngi ñëw, réewu arab yaa ngi ñëw, chinois yaa ngi ñëw, européen yaa ngi ñëw. Ñun bis bu ne ñu recevoir. Tey rek recevoir naa cinq groupes italiens yoo xam ne ñoom ñëpp bëgg nañu investir ci réew ma. La ñu gënaloon te am na ci benn groupe boo xam ne projet agricole la am, boo xam ne mi ngi démarré ak 150 millions d'euros, waaye nee na moom 15 % yi da koo bëgg a jox ay actionnaires sénégalais.
Su dee groupe italien la, est-ce que yéen diaspora italien war ngeen mën a mobiliser lu leen di jëndloo 15% yooyu? Bu ko defee ñu ne au moins yéen a ngi ci biir activité bi, di récolter ay dividendes, di participer à la gestion. Yooyu la ñu bëgg a ànd ak yéen liggéey ci. Peut-être du xaj waxtaan bi yëpp du xaj fii, mais dina am déplacement spécial boo xam ne pour ñëw rencontrer, def ay roadshow, waxtaan ak yéen ci vision boobu nga xam ne am nañ ko. Kon réew ma seen réew la, suñu réew la. Wax naa léegi ni ñu ngi ci benn moment historique de notre pays. Réew saa yu jànkuwante ay difficultés, fa la ñuy xam la capacité des fils et des filles de ce pays à faire le sursaut qu'il faut. Réew jóge na ci guerre, décollé ba faw, parce que dañu tirer les enseignements de cette guerre. Dañuy citer souvent le cas du Rwanda ba fii Europe bi ñu nekk. Réew jóge na ci famine, daal di décollé ba faw, parce que dañu transformer li nga xam ne difficulté la woon en opportunité. Cette difficulté à laquelle nous faisons face, le défi que nous nous lançons et que nous lançons à tout le peuple sénégalais, c'est de la transformer en une opportunité pour que Sénégal defaru ba faw. Loolu mooy suñu mission, loolu mooy seen mission yéen it. Mbokk yi, lii moo war a nekk priorité Sénégal. Man su ma tukkee, même su ma tukkiwul sax, je passe beaucoup de temps à faire des recherches sur les modèles de développement des autres pays. Je passe beaucoup de temps à étudier et à réfléchir la dimension culturelle du développement. Développement, c'est d'abord dans la tête. Mais nañu xool ñun le niveau du débat public au Sénégal, nga comparé ko ak débat public Italie wala bu Émirats arabes wala bu Chine, da ngay ruus sax. Ñun désormais, te message boobu laa leen bëgg a lancer, désormais lii moo war a nekk suñu débat public. Suñu débat public warul nekk diw bon na, diw baax na, diw saaga na diw, diw def na lii. Il faut que ñu recentrer suñu bëggee développer, parce que sinon eggaguñu ci mentalité du développement. Ñu ngi ci détail, waxu privé, waxu ñun waratoo ñoo nangu loolu. Est-ce que d'accord nañ ni loolu dañ ko war a féetale boor? Nous passons beaucoup trop de temps dans les faits divers. Nañu wax ci économie, nañu wax ci agriculture, nañu wax ci santé, nañu wax ci koom-koom, nañu wax ci investissement, nañu wax ci civisme ak citoyenneté. Li tax yeneen réew yi boo ci demee gis mbir yi ne cocc, nit ñi respecter l'ordre public, respecter le bien public, respecter. Pourtant ñun looloo ñu taxoon a xeex. Est-ce que dañuy nangu ñu continuer, surtout avec l'avènement des réseaux sociaux, ñu continuer dañu noot ci débat public boo xam ne chaque jour yaa ngi xool nooy yàqee sa moroom, soxorante, wax lu bon ak lu ñaaw? Tant que ñu ngi ci loolu, dina jafe ñu développé wu. L'aspect culturel du développement, deux choses: soit on l'impose, réew yi nga xam ne autorité moo fa nekk, pour ne pas dire autocratie, on l'impose, ñëpp jaar yoon, wala ñu diisoo si ba xam ni lii ñu nekk baaxul, nañu changer orientation, wala ñu boole ñaari. Man nag ñaari laa gëm, ndax réewu Sénégal démocratie la, kenn du fa imposer dictature, waaye démocratie bu am ay loi la. Nañu appliquer loi yi de manière stricte. Bu la dal ci Ousmane na dal ci Ousmane, bu dalee dal ci Massamba na dal ci Massamba. Buñ ko defee rek réew mi dox. Mënuñu nekk ci réew moo xam ne ku xëy naan kafeem, taal live am, dugg ci nit, wax lu la neex ci loo xam ne amalu la njëriñ, amalu ko njëriñ, waaye amalu njëriñ réew mi. Est-ce que loolu war nañ ko continuer? Kon nañu recentrer nos priorités. Ñun, on n'est pas sous-développé, on est sous sous sous-développé. Amul fenn fu ñuy wooyee nation yi nga xam ne ñi ngi compter ñu boole ci Afrique. Jotul ñu jël conscience ci loolu sa jublu ci liggéey. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy il faut ñu renouveler le contrat social bi nga xam ne moo am suñu diggante, ndax tey dañoo yor nguur nag.
Contrat social boo yoree nguur bokkul ak contrat social boo nekkee ci opposition. Waaye lenn ci ñun dañu continuer ci contrat social ba ngay nekk opposition. Lan moo ci changé? Du principe yi, du valeur yi. Waaye tey dañ ñoo dénk, te ñi ñu dénk nag la ca ëpp ay sympathisants lañu, duñu militant de. Te nañu fexe ñun ñi Yàlla dénk nguur gi ba bu ñu sénégalais jéppi. Nañu fexe ba bu ñu sénégalais jéppi. Bu ñu defee ñi fi newoon lañ daan def, sénégalais jéppi ñu. Nañu moyetu coowu fal, nañ ma jox poste tax joxuñu diw, jigéen ñi naa, région bi nangam, jeunes yi nii. Sénégalais yi faluñu ñu pour loolu. Nañu bàyyi coowal poste. Ñëpp mënuñu nekk à un poste de responsabilité ci état. Boo dajalee li ñuy distribuer yëpp ci responsabilité, ministre, directeur général, directeur d'agence, yëpp boo leen boolee, c'est moins de 500 postes. Est-ce que ñun matuñu ay milliers milliers? Est-ce que ñëpp mën nañ leen jox poste? Te joxuñu poste nag ci parparloo. Ku ñu jox rek dañoo am yaakaar. Njuumte nag mun na am de temps en temps ndax matuñu, mais ku ñu jox rek dañoo càmbar ba jàpp ni kii ci ay lijaasam, ci jaar-jaaram, ci compétence am war na mun a gérer lii. Sénégalais yi, xam ngeen lu ñuy xaar ci ñun? Xamuñu sax kan nga fal ak kan nga falul. Dans 3 ans lan nga réaliser ci réew mi? Loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun. Kon nañu moytu wax yooyu, nañu moytu it coowu ku aye wal sa moome. Naam, ku xeex ba ñu dénk la réew, da ngay ànd ak ñi nga bokkaloon xeex mi liggéey. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Moo xam dañ ko tuddee parti état wala ñu tuddee ko nu leen neex, état boo dem parti état fa nekk. Tey Amérique parti état fa nekk, ndax ki ñu fal bu ñëwee day changer li fa newoon yépp, andi ñi muy liggéeyal. Moo tax ñu naan administration Bush, administration Trump, administration diw. Waa naka lañ lay joxee réew, ñu ne la déedéet, ministère de la justice waroo ko dénk koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci nga teg ko foofu. Ministère sangam waroo fa teg koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci woon, amaana sax dala doon xeex, nga jox ko ministère boobu. Loolu mooy ban réew? Loolu fan la am ci àdduna? Waaye li am solo mooy koo fa munti tegit du dox ci coobare boppam, day dox ci kaw chartu réew mi. Loolu moo ci am solo. Man nag ñi ma bokkal ñu gëm projet, ñoom laa mun a àndal ñu liggéey projet bi. Bu baaxee ñu ne ma wasalaam, bu bonee ñu engage, ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp. Man loolu laa gëm. Kon le nouveau contrat social mooy nañu wàññi wax ji, gën a organiser waat. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dañ leen sàggane. Déedéet, fii nit yàgg na fee nekk opposition, ñu tëj ay nitam, dóor ay nitam, gaañ ay nitam, waaye kenn mësu fee egg ci pouvoir ne maa ngi voté Assemblée nationale lu ma indemniser képp koo xam ne dóor nañ la wala gaañ nañ la. Loolu musul am Sénégal. Parti bi parti solidarité la musa doon. Kenn musul seetaan sa morom, dañoo mus a jàppalante même bi ñuy nekk opposition. Naam, amaana mbir mi matul, amaana ay njuumte am na ci, amaana ay omission am na ci. Nañ ko waxtaanee ci calme te xam ni nag li ma wax léegi, sénégalais bu ñu demee ba jàpp ni ñun dañoo falu pour di séddoo ak di régler suñuy problème, fàtte problème sénégalais yi, 2029 dootuñu fi toog. Jarul sax ñuy wax ay 50 ans. Ñun ñoo wax jub, jubal, jubbanti. Loolu nag dañ koy doore ci ñun suñ bopp. Kon mbokk yi, le défi à notre portée. Incha Allah, man maa leen ko wax fii, Ci suñu passage ci kaw gouvernement Sénégal, ci kaw kóolute gi nga xam ne Sénégalais yi am nañ ko ci ñun keroog bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars, malgré difficulté yi nga xam ne hérité nañ ko, te muy loo xam ne lu ay nit def ci seen teefu bakkan la, maa ngi leen di jox garantie ni Sénégal day defaru. Maa ngi leen di jox garantie ni, maa ngi leen di jox garantie ni dinañu redresser, dinañu impulser, dinañu accélérer ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun dina rëccu li tax Pastef yéex a yegsi ci nguur gi. Mais loolu li koy andi, loolu li koy yombal mooy ñun ñëpp ñu gën a takk suñu ndigg. Dafa am ñoo xam ne jox nañ leen, joxaat leen, joxaat leen, gis nañu résultat bi. Tey seen stratégie yépp mooy naka la ñuy def ba tirer le débat vers le bas. Est-ce que mus ngeen gis am réew ñu ne président de la République tabb na gouvernement ci kaw proposition premier ministre am, opposition ne day marche, marche pour gouvernement? Loolu ban réew la musa am? Maa ngi koy doog a dégg ci àdduna. Donc seen stratégie yépp mooy nañu dellu si fu ñu newoon. Ñun suñu leen di wax débat sur la fiscalité, sur les finances publiques, sur l'agriculture, sur la santé, sur l'énergie, ñoom nee nañu débat bi na doon Ousmane Sonko matin, midi, soir. Ñoo ko lànk. Ñun réew mi ñu ñor. Sonko du lenn ci réew mi, benn élément bu ndaw la, waaye ñun réew mi moo ñu ñor. Kon nañu des focus ci li nga xam ne mooy defar réew mi. May daaneel nag ci dalal xelu kenn ku nekk ci yéen. May daaneel Jërëjëf. Li ma dese bariwul, ngeen may ma rek ma daaneel. Ngeen may ma rek ma daaneel. Ci dalal xelu ñépp, dalal xelu réew mi. Ñi nga xam ne seen stratégie politique yépp, seen mbébét yépp, ñi ngi ko lal ci président Bassirou Diomaye Sonko ak premier ministre Ousmane Bassirou Faye, waaye benn la. Seede Yàlla, ñi nga xam ne seen stratégie yëpp ak seen mbébét yëpp, xam naa ni bis bu ne saa ñu jullee moom la ñuy njëkk siñ seeni ñaan, mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu am problème ba tas wala tasaaroo.
Man dama leen a yërëm. Ñooñu dañoo xamul lan mooy Pastef, dañoo xamul lan mooy Pastef. Nun de mën nañu waxante dëgg gu ne, te loolu nag mooy suñu doole. Noonu la ñu doxalee woon ba ñuy yor parti, ma jiite ko, ñoom ñu topp ci. Noonu la ñuy doxalee bu ñu yoree état. Kenn ku ne jox nañ la sa cër ba mu mat sëkk. Sénégal benn président de la République la am, mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais. Jox nañ ko këdd bu mat sëkk, respecté institution bi mu doon, ànd ak moom nag ci kóllëre ak njub. Bu ñu amee luñ koy wax nag, ndax bokk na ci li gën a sonnal ku ñu jiital mooy doo gisati kenn ku la ne ah d'accord ma. Loolu musiba la. Ñun duñu doxalee noonu. Bu ñuy jiite duñu doxalee noonu, bu ñu jiitee duñu doxalee noonu. Waaye loolu mënul andi problème suñu diggante. Yéen a ngi fàttaliku ba ñuy doog a génn fa ñu téye woon, première conférence de presse suñu wax, leeral nañ ñu loolu ni suñu ànd dafa musal lalu ci ku d'accordul ne d'accorduma. Da nga ko wax fi nga ko war a waxee, bu sottiwul nga dem ba dem, waaye ku d'accordul da nga naan d'accorduma. Loolu mooy suñu ànd. Waaye loolu du mus a tekki ni dinañu dox ba kenn ku nekk jël sa mer gàddu dem sa yoon. Projet bii ñoo ko moom, ñoo koy doxal, Yàlla dina si jàpp, kenn ku nekk seen def ci wàllam, ñu am ci résultat bu ñu bëgg. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu.